Loo mënul, doo promettre loo narul. Mais promesse moom, ala kulli alin, ala kulli alin, dañ koy topp. Moo tax ki ko santaane, bu wóoree ba wóor, dañ koy fekk. Image yu Yàlla lay doon. Yàlla am na lu mu ñu promettre, am na ñu sante, am na ñu tere. Moo tax ñu yaakaar ko, ragal ko, bëgg def li mu bëgg. Moo tax ñu topp ko ci li muy sante, pour nga ëllëg ñu am foo xam ne fii du nekk kaso ci ñun. Te déjà ñun kaso fii rek ci àdduna bi doy na fi, parce que loolu ñu fi indi. Li am ba am mooy kenn amatul sañ-sañ jël ay nit foo xam ne fii juróom benn nit ñoo fa mën a tëdd, nga dankaloo leen ba nga xam ne yow da ngay xëy suba ba ngoon, boo bëggee dem gannaaw kër doo ko mën, parce que am rang bi parewul. Loolu dafa war a deñ. D'ailleurs homme politique ñoo war a jël engagement ñoom ñëpp ci loolu, parce que loolu dafay déshumaniser nit. Loolu bokk na ci li tax kaso yi metti.
Ouais. D'ailleurs ñii, moo xam chroniqueur, moo xam politicien, ñi dugg prison yëpp, bu ñu génnee, même kàddu yi la: prison bi amul hygiène, prison bi métti na de, maanaam nit ñu bëri ñu def leen ci benn cellule. Des fois da ngay dégg nit ne la chambre bi ma nekkoon, chambre 40 wala chambre 26 moo tane. On dirait que ne li ñuy dund foofu noonu ay conditions yu inhumaines.
Xëy na xaalis matalewu ko. Xëy na am-am bi matalewu ko, mais am na ay possibilités yu ñu ko defee. Mais boo seetloo ñi nga xam ne dem nañu kaso, ñi nga xam ne dem nañu kaso, ñooñu ñoo gën a ragal tëj nit. Waaw. Dañuy vivre ay conditions yu jafe, yu difficile, conditions yu ñu teg seen bët.
Mais régime bi ñi si nekk demoon nañ kaso de.
Ah.
Régime bi ñi si nekk nii actuellement, ñi ko yor, demoon nañ kaso.
Demuñu.
Demoon nañ kaso.
Waaw, moo tax ma ne la ñi dem kaso, ñi dem kaso ñoo war a gën a ragal tëj nit kaso ci dudul yoon. Xam nga, contrebandier dafa war a ragal douanier.
Ouais. Surtout.
Ñi dem kaso, fanaan kaso, yendu police rek, yendu police, ñu teg la ci sees nga toog yendu fa rek le matin ba le soir. Wallahi azim, moo gën a metti ci àdduna. Waxatuma laa nag fanaan ci benn néeg boo xam ne 10 ngeen, mais 40 ngeen di tegloo, ñu rangale leen, def nii comme li nga xewoon moo xew ci guerre bi, bopp fii, tànk fii.
Ñu teg leen comme des marchandises daal.
Voilà.
Ñu ñëw ci leneen, moo di la situation politique tendue actuellement entre la coalition Diomaye Président et le PASTEF. Déjà balaa ñoo ñëw ci Diomaye Président ak PASTEF, ndax jàpp nga ne entre Ousmane Sonko et Bassirou Diomaye Faye divergence am na? Parce que depuis lors dégg nañ coow li, Ousmane Sonko ay ñoñam génn nañ ne Bassirou Diomaye Faye daf koy waaj a trahir. Les partisans de Bassirou Diomaye Faye wala les gens de la coalition génn nañ tamit ne bu trahison di am, Ousmane Sonko moo nekk ci yoon bi.
Waaw, problème boobu du neex a atte.
Ah bon?
Du neex a atte parce que ñoom dañuy waxoon ne Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Mais ñun ñëpp jàpp nañ ne seen xaritoo yàggul. Waaw.
Lu tax ñu ne xaritoo bi yàggul?
Mais Diomaye moo ne ñoom ñu ngi xaritoo ci biir kaso bi. Kaso bi amul 10 at. Wala yéen tegu leen loolu yéen?
Ah ok.
Ah waaw, bu nga bu ko laajte. Yow loo fekk kañ jaratul nga koy laajte.
Amiin. Amiin.
Xam nga seetaan nga match ba le passé, seetaan match bi. Bii di ñëw kañ moo la wóorul. Mais
Ousmane Sonko génn na ne Diomaye xaritam
xam nga ne 1 sur 1 la. Donc loolu ci la ñuy nekk xarit, ngoonte seen xaritoo. Am na ay xaritoo yu ko gën a sori te tas na. Dafay am. Gis nañ ko Sénégal, gis nañ ko feneen, gis nañ ko ci yeneen réew. Ngoonte moom li ñu gëmoon ba fas ko, ñoom dem nañu ba jaaxle ñoom ñaar ca la ñu fasoon, ba Sonko uti seede muy Malick Ndiaye, ñu daje ñoom ñett, ñu waxtaane ñoom ñaar la ñuy waxtaane woon te El Malick fekk ko, ngoonte bon waxtaan bi toj na. La ñu jotee bari na, bariwul, mais ku nekk dégg na Sonko mu jël ay baat teg ko ci président de la République, yoo xam ne nit moo ko waroon teg, moom mu xeex ko pour loolu am. Dem na ko ba ne ko da nga manqué d'autorité.
Te foofu it gis nañ ne le président jëlul ses responsabilités, ndax mënuñoo wax ne tout simplement.
Lan mooy Lan mooy jël sa responsabilité?
Pour yow?
Maanaam mu génn wanu ne Ousmane Sonko moom mooy le président et pas lui.
Waaw, mais loolu Ousmane Sonko xam na ko, moom xam na ko. Doxalin bi rek wan na leen Ousmane Sonko xam na ko. Parce que seen xeex mën nañ bañ a xeex di joxañante nii rek. Def ko comme yenn kër yi, ku nekk boo sumbee pour rek xas sa morom, mais doo leen xeex. Mën nañ ko def noonu, mais bi ñu dem bu ñu demee ba ci kanam, li tax Ousmane Sonko am na frein, am na lu ko téye. Am na fu waroon àggu fa. Joxe na rendez-vous yu manqué, ne na après le 8 novembre dara, parce que xam na ne xeex bi bu ko yëkkatee xeex ko, moo ciy gaañu.
Ah bon?
Waaye mooy am.
Ah mais moom moo am majorité populaire. Moom Maanaam jeunes yi yëpp moom lañ topp day Bassirou Diomaye
Majorité populaire mooy lan? Man nag xamoon ne yow moom nga àndal. Wala yow bokkoo ci jeunes yi?
Non, mais man bokkuma ci di.
Ah, Waaw, ngoonte bu ma nee jeunes yëpp.
Man ànduma ak kenn. Non, mais man ànduma ak kenn.
Mais non, ngoonte boobu bu ma wax jeunes yëpp, ñi ànd ak moom.
Ñi ànd ak moom bari nañ lool. Voilà.
D'accord naa, ñi mu ànd ak moom bari nañ. Il a la masse critique des Sénégalais et des jeunes. Ñooñu toppoon nañ ko. Mais tey ñaata ñoo ko topp? C'est une question. Parce que xale yi duñu dof. Man gis naa xale yu bari ñu ko toppoon. Ñii maa leen jur, ñii samay jarbaat la, ñii samay doom, ñii jàngal naa leen. Mais ñoom ñëpp ku ci nekk li leen gën a jaaxal ci moom, bu waxee léegi sax ne tey la talaata. Bu dee tey la talaata, ñoom seen li ñuy jëkk réfléchir. Dañuy naan: mais est-ce que tey la talaata? Nga ne lu tax mu koy laaj? Mu ne parce que Ousmane Sonko moo ko wax.
Maanaam ñu ngi dutee ci ay paroles am.
Alhamdulilah bi nga ko àggalee. Donc loolu am na. Donc léegi fi ñu toll, ñoom ñaar seen tàggoo, seen àndandoo moo gënoon ci ñun. Mais ci li ñuy jàppante ak ni ñu mel ni ak fi réew mi toll tey, fi ñuy réew indi réew mi toll, ba réew mi di balancer jëm ci fenn ku fenn xamul, ba nga xam ne am nañ ci jaaxle ci ay information yiy jot. Te suñu benn rakk bu tudd Ameth Ndir wax ko, ne Ousmane Sonko ak Diomaye dañ leen jox ab dëkk ba ne ñumma, bu leen ko wàññi, joxaat leen ñu dëkk bu ne mu ñumma. Xam nga loolu mooy lan?
Mooy lan?
Sénégal bi ñu ko joxoon, ci surface bi mu nekkoon ak population bi ñu nekkoon, nañ ko delloo, nañu delloo Sénégal boobu. Te loolu am nañ ci jaaxle ngoonte ba ñoom tey fi ñu toll. Fi ñu toll, nañu jàpp ne ku nekk day hésiter rek ci daje, mais dinañ daje.
Ah bon?
Waaw, dinañ daje.
Seen dualité au sommet bi, yan conséquences la mun a anti ci réew mi?
Mais moom ngay dund ni tu perds la confiance de partout, une situation économique bu désastreuse. Dëkk bu taxaw. Maafe maçon kenn amatu. Xam nga maafe maçon loolu nga xam yow, ah, mooy mburu ak caaf, kenn jaayatu ko.
Mburu ak caaf.
Waaw, moom la maçon yi di lekk. Gisatuloo ko. Ñi nga daan romb ñu téye di yéege béton bi, gisatuloo ko. Liggéey bi taxaw na.
BTP bi.
Le secteur du transport, ñu ngi leen ameel xaalis bu ñu leen fayul. Le secteur tourisme taxaw na. Fonctionnaires yi ñu ngi ci ay grève. Ñu ngi situation bu compliquée. Dëkk baa ngi bari ay bor, bor yoo xam ne mënu ko fay. Kenn wóolootuñu, kenn wóolootuñu, parce que ki daan tax ñu wóoluñu dafay nekk.